Yoon xam nga.
Ñaari compte laa wax.
Ñaar compte yëpp.
Waaw, baax na de. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Xam ne xaw na lëndëm lool.
Jaaxal na ma de. Cheikh Mbacke nga xam.
Ah, luminosité.
Wàccee rek. Cheikh Mbacke kay bii téléphone bu bees. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa képp ku dugg rek nga partager live bi, tapoter ko. Tey ñaari programme lañ fi am. Ñu ngi toog ak Cheikh Bachir, ñu gën koo xam ci Bachir Sang Néew. Ñu ziar si ko woon, ñu ne occasion la, xaaral ñu waxtaanee benn tomb bu am solo boo xamante ni nit ñi ñu bari duñ koy faral di waxtaane, te moom mu nekk koo xamante ni ku ci ràññeeku la, ku ko xam la, te waxtaan dafay am solo, nit xam ko di ci wax. Même ba ci métier yi sax, la plupart ñi nga xamante ni ñoo ko xam, yàgg ci di ci wax, ñooñu ñoo koy gën a maîtriser. Kon ñi ngi koy dalal fii ci seenu TikToku Daaru Sunna ak TikToku Saxal Sunna. En même temps tamit live yi dina egg ba YouTube ak fépp ci réseaux sociaux yi. Ñi ngi wax mbokk yi ñu tapoter, partager. Su ko defee Cheikh Basir, bu ñu waxtaanee ak moom ba 21h45 yooyu, dinañ ci dalal tamit Sidi Naar, ancien rappeur. Barakallahu fikum. Bismillah, Cheikh Basir, faddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di ñaan Yàlla defal jàmm te defal leen ko, ñaan Yàlla defal ñu sutura, teraanga àdduna ak alaaxira. Di jaajëfal bu baax Abu Jamil ci ziar si bi ñuy ziare. Mbir la boo xam ne lu am solo la en tant que ay jullit, rawatina ay sunnit, nekk loo xam ne Yonent bi digle na ko te daan na ko def, santaane na ko. Kon loolu ñu la ci jaajëfal bu baax a baax.
Jazakumullah.
Di ñëw di am yenn point yu ñu fàttalanteeg mbokk yi rek. Live la boo xam ne juste lu bett la, ay minutes yi ndaw la. Nit ñi à chaque fois dañ koy faral di laaj, di ko sàkku ci ñu di ko taxawee. Ay waxtaan lu jëm ci wàllum janaasa, ndax ñu bëri ci réew mi, waxuma sax Sénégal, mais mondialement ñu bëri am nañ ci problème. Dafa raw nag ci suñu réew mi Sénégal, am nañ problème ay sànkati néew, rawatina yu jigéen. Am nañ problème sànkat néew ci ku ko jàng ci ni ko Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale. Te Yàlla nag dafa fonk doomu aadama, da koo teral ba nit ki bu faatoo, nit rek ngeen di gis mu faatu, ñu mu am levée du corps, mu nekk farata ci ñu sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko. Loolooy farata ci nit bu faatoo. Waaye jëmmi sang néew fardu kifaaya, bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñeneen ñi. Waaye nit ki bu faatoo, lii farata ñu taxawee ko mooy Islaam nee na nañ ko sang, nañ ko sang, nañ ko jullee, jébbal ko boromam. Kon lii da nga koy jàng nag, nekkul looy donn, nekkul looy pratiquer ci aada, waaye nekkul looy jëlee ci maam yi, waaye da nga koy jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Islam daa mës a organisé wu, daa mës a tegu ci yoon. Ki njëkk a génn àdduna ci Islam, ñu sang ko sang ak lislaam, mooy Yonent Yàlla Adama alayhi salaam, ci xadis Ubay ibnu Kaab, mu ngi ci Mustadrak Xaakim. Adama ba mu faatoo, li la wax ni islam dafa yàgg rafet, daa yàgg taaral néew yi, ay malaaka ñu yor jëmmi nit sang ko. Bañ ko sangee ba noppi, na njabootam fa haadihi sunnatukum.
Lii mooy seen sunna, di leen sangee ni néew yi. Umpale woon ne islam benn fond la, formule yi rek ay changé. Yonent bi nag alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee mu jàngal ñi ni ñuy sangee néew ci xadis Ummu Atiyat gu am solo googee, ba doomam bi génnee àdduna di Zeynab, mu wax leen ni ñu koy sangee. Kon noonu la ñuy sangee ay néew ba suñu jamonoy tey. Léegi nag dafa tumuraanke loolu ci ñu koy taxawee. Koñ boo dem, maanaam mbirum sang néew rek ngay dem, koñ boo dem, wallahi département Kër Massar mën nga recenser ñu fi sang néew ci même pas 10 minutes. Maanaam koñ boo dem dañ naan benn mère benn paa. Di nga dem koñ boo am juróomi quartier, ñi fay sang matuñ juróomi nit ci góor ñi, ñi fay sang matuñ juróomi nit ci jigéen ñi. Di nga dem benn quartier kenn du fa mën a sang néew. Maanaam di nga dem benn quartier kenn du fa mën a taxaw jullit bu génn àdduna. Loolu gàcce la. Jaaduwul woon, waxuma la quartier, waaye kër gu ne ñëpp a ko waroon jàng pour mën ko. Kër gu nekk jaadu woon na ku ne jàng ni ñuy sangee néew pour sa mbokk bu génnee àdduna. Wallaay démb rek la ma benn soxna woo, ñuy waxtaan, mu ne ma sama maam daa génn àdduna, maa ngi nii Jurbel. Basir, maa ngi regretté pourquoi ba ma dalee wax séminaire ba léegi ñëw maa def séminaire. Tey sama maam faatu, amuñ ku ko sang. Maanaam lii la ma tontu, ma ne ko amoo loo wax. Ndax depuis loolu maa la naan def séminaire, organiser ko Jurbel, ñu ñëw defal leen formation, ñu am fa cellule, képp ku fa soxla te ku ñuy taxawu ngeen taxawu ko. Mais nga nekk di dof dof ba tey jii gaar na la sa maam génn àdduna, amoo leen ku ko sang, toog di ko xaar. Xoolal loolu, nit ku génn àdduna amuñu ko taxaw tox ay waxti waxtu pour sangu. Sénégal nag ay jamono am na niñ daan sangee néew yi, am na niñ leen daan sangee. Sénégal bu njëkk dañ daan mar néew yi.
Allahu akbar.
Mar.
Subhanallah.
Mar nag xam naa su ma ko déggee ñu bëri day jàpp li dangay mar yaram nit ki.
Ah, ok.
Waaw, du loolu, nekkul da ngay jàpp nit ki di ko mar, mais mar mooy buñ la daan suul dañuy gas ak pax taxawal néew. Sénégal fii noonu lañ daan def.
Ñi fi suul.
Waaw, dañ lay taxawal, dañ lay taxawal ni samp la nga taxaw, mar, loolu la ñuy wax mar. Bu ñu paree jël xeer bu mag teg ko sa kaw.
Laa hawla wala quwwata.
Boo gisee Abu Jamil li waral ay 40 jours, ay juróom-ñaari fan, ay ñetti fan ci aada yooyu. Yooyu yëpp ay aada la.
Dëgg la.
Léegi buñ la maree dañuy mar néeg bi mu taxaw, say tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, ñu jël xeer bu mag. Kilifa yu bari fii dañ leen mar. Sàmba Law bi dañ koo mar.
Laa hawla wala quwwata.
Yamar Mbodj dañ koo mar. Linguère Nate dañ koo mar ca xumma. Linguère Nate. Maanaam dammel yu bari fii dañ leen mar. Ba mu des Yoro Mori Jaw. Yoro Mori Jaw rek la ñuy sang defal janaasa islamiya. Mais lingeer yi bëri ñiy sant Faal, dammel yu bëri dañ leen mar. Maanaam dañ leen gasal ab pax, ñu taxaw, ñu dugal leen ci biir. Noonu la Sénégal daan dencee. Wala mandaar. Mandaar mooy nit ki kilifa nag lañ ko daan defal. Néegu ñax bi mu génnee àdduna la ñuy jël ne ko mbëpp ci kawam, casé ko mu nekk bàmmeelam.
Allahu akbar.
Noonu lañ daan dencee fii. Te ñi koy def nag da nga naan ñii xanaa duñu woon ay jullit. Ahankay. Ay jullit lañ, mais dañoo yoroon ay pas-pas aqida fasida. Ay pas-pas yoo xam ni rafetul. Ay pas-pas yu ñaaw, comme ñenn suñu jamono ji ni ñu yoree pas-pas yu wuteeg jàngale bi Yàlla ak yonentam. Moo tax loolu islam lu baax rek islam ko baaxal. Lu rafet islam ko rafetal. Ba ci boo demee ci golf bi, réewu tubaab yi, ñoom bu jigéen daan góor daan faatu, veuve bi dañ ko doon taal.
Lan la ñuy taal?
Veuve bi mooy maanaam nit ki am soxna. Ku góor ki génn àdduna dañuy taal soxnaam.
Allahu akbar.
Loolu en 1871 la ko tubaab yi arrêté, décret bi jug. Yàgg nañ koo xeex allemand yeeg hollandais yi. Képp ku sa jëkkër daan faatu réew tubaab yi, veuve bi dañ la daan taal yow. Te defoo dara. Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Nit ku deful dara nga koy taal. Nit ku deful dara nga koy lakk, foo ko teg? Maanaam ci gëm-gëm ko ki ñuy taal sax moom amul problème. Ndax day jàpp ne lu jaadu dafa judd fekk ci ay magam ak waa dëkkam ñu koy def. Mais en 1871 la ñu arrêté di rey veuve. Ndax loolu rafetul, jaaduwul, mais doo ko fekk ci islam. Yeneen diine yi nga koy fekk. Naka la nit di faatoo jëkkër nga rey jabar ji? Jabar ji lu mu def? Moom faatu bu ko faat, waxtu faatam jotoo nga bëgg koo faat.
Dëgg la.
Lii moo amoon te islam lii yëpp da ko fiy jële. Bokk na ci yiñ daan def mooy ci aada yi am ci mbirum sang néew di doy waar. Mooy da ngay gis yenn yooyu moom boo demee ay côté ginnaaw Bambilor, côté yooyu am na fa. Nga gis maire yi bu ñuy waaj a dugg di sang néew, dañuy jël këriñ bokk ko fii, bokk fii këriñ, am luñ ci seex as lëf dugg pour sang néew bi. Maanaam ay këriñ, ay aada. Nga dem si ñoo xam ne maanaam zone Casamance booy sang néew, nit ki bu génnee àdduna, bu fekkee xale la, yaayam day dugg ci morgue bi, mais day def yaramu neen ñu sa soog a sang doomam ci. Maanaam ay aada yi bizarre, aada yi ñaaw, aada yu bon la ñu utiliser di ko def. Lii bokk na ci li tax Ñu xar suñ tànk tubéy pour jàngale sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam ci mbirum néew. Ndax mbirum sang néew dara gënu cee yomb sunna. Dara gënu see jub sunna, dara gënu cee rafet sunna. Sunna rek moo la ci mën a jàngal lu mucc ay, lu rafet, loo xam ni ku ko gis apprécier ko. Mais leneen lu dul loolu ay aada rek, aada rek. Imagine néew nga ñëw ñu ne la nee sang néew, foo ko jàngee? Ngeen dama koo doon sama maama daan sang. Def ko ci fit wu dëgër. Mbir yi du loolu de. Nekkul fit bu dëgër, waaye ay texte la yu ñuy jàng, nga pratique ko say cër. Loolu la Yonent bi salaay salaam jàngal. Yonent bi ba mu faatu dañ koo sang. Niñ ko sangee la ñuy sangee mboolee mu jullit. Niñ ko waajalee la ñuy waajalee mboole mu jullit. Niñ ko laxasee la ñuy laxasee mboole mu jullit. Xam naa du ñàkk tey innovation yi la ñuy indi yi nga xam ne moo indi complication ci mbirum néew. Yeneen yi ñu bàyyi ba beneen jamono wutal ko silsila, ba nit ñi mën see jot benn par benn ba point yi jeex, ba keroog ñu yegg ci pratique. Mbirum sang néew li ci compliqué rek mooy bidaa yi ci am. Bidaa yi yar innovation yi ñu ci def moo compliqué mbirum sang néew. Mais sang néew lu yomb la. Maanaam lu simple la bu jaaree ci yoonu sunna. Lu neex a def la bu jaaree ci yoonu sunna. Waaye lu compliqué la bu fekkee da nga cee jaar yoonu aada ak yoon boo xam ne da nga ko jëlee ci mag ñeeg paa yeeg yu kenn xamul yooyu nga xam ne dañ koy faral di wax. Bokk na ci bidaa yi yaat yi ñuy def bu nit ki laataa faatu, dañ daan wax jël leen photo yi ngeen dëpp ko, ndax buy sukuraat boo leen dëppul photo yi malaaka yi duñ fa ñëw. Maanaam ñoom comme xam nañ jël ay photo di ko taf ci ay néeg di ko agrandir du lu jaadu.
Sax.
Bu njëkk néew bu nit bu daan nekk di sukuraat du yàgg, mag yi dañ daan wax wàccee leen photo yi, dindi leen photo yi ci miir yi dëpp ko, ndax moo tere malaaka dugg fii. Waaw, moo tere sukuraatam yàgg. Te lii bu yàggee malaaka yërmande du fi dugg. Comme kuy sukuraat malaaka yërmande du fi dugg, kuy dund nag jarul di fa def ay photo di ci fitnawu.
Dëgg la.
Di gis ay photo da ngay gis sax ñu koy raay ak di ko siyaar ak di ci barkeelu. Ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ. Ki faatu mënul boppam dara balay mënal yow mi dund dara. Léegi bidaa yooyu day faral di am. Bokk na ci nit ki faatu, ñu commencé di xool fan la war a jëm ak ñan ñoo ko war a julli ak ñan ñoo ko war a taxawee. Te ñi xool yëpp du mbirum diine, waaye mbirum pas-pas, am yaakaar ak njott ci dëkk wala jëmm joo xam daam moom lay jox. Bokk na ci bidaa yi ñuy def bu ñuy sangu ay léemu, ay débat déeb yoo xam ni amul ci jàngale bi lislaam. Dugg ci morgue kenn waxul dafa am ay ñaan yooyu tari. Booy dugg waxal bismillah. Kenn chartalu ne dafa am ay saar yooyu tari, amu fa. Bokk na ci bidaa yi ñuy waaj a sang néew, am ku jiitu njëkk a dugg ne nañ jàng Yaasin balaa ñoo sang néew. Loolu ay bidaa yi Yàlla. Waaw, ne yonent bi moo ne nañ jàngal néew yi Yaasin, yonent bi waxul loolu kenn. Xadis boobu wérul ci benn côté. Bépp téere janaïs boo dem, xadis iqra'u ala mawtaakum Yaasin, da ngay dem fekk ni ñu ne la daif jiddan sax. Bépp téere boo dem la da ngay dem ñu ne la wérul. Kon loolu lu mat a bàyyi xel, innovation moo indi complication ci mbirum néew. Waaye mbirum néew lépp ay yomb bu jaaree ci voie sunna. Nga ñëw ci sang ba fekk fa yu doy waar. Nga ñëw ñu naan la xale du sang néew. Ku leen ko wax? Yonent bi ay xale ko doon sang ba mu faatoo de. Ñi ko doon sang duñu ay mag. Yonent bi jamono bi muy faatu ñu ko doon sang duñu ay mag, ay xale yu ndaw lañ. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñi ko sang juróom-ñaari saxaaba la woon yoo xam ni ñoo taxaw sang yonent bi salaay salaam. Bokk na Talib moo doon boom bu jëm, Abbas, Fadlu Ibnu Abbas, Qusam Ibnu Abbas, Usaama Ibnu Zayd, Aws Ibnu Xawla ak Shaqraan ñu naan ko Saalih. Juróom-ñaar ñi ñoo taxaw yonent bi ci ba mu faatu. Kan moo ci mag? Ki ci gën a mag Ali ibn ak Abbas, ñeneen ñëpp ay tuur tànk rek. Kon loolu ay innovation la yoo xam dañ koo yokk ci mbir bi te bokk ci. Bokk na ci bidaay di sang néew bi ñu lay jox saafara. Loolu la xam naa ne mosoo leen diwoo gis. Ngay sang néew ñu jox la benn bu dee ne sëñ diwoo ko joxe. Saafara si boo ko xëppee daal néew bi dina am ay yeneen mbir yoo xam ne boo ko waxee nit ñi dañ naan ay ree, fekk wallaahi lu am la.
Dëgg la.
Man wallaahi lu am, ñu jox la saafara pour nga sangaale ko néew bi.
Subhanallah.
Des fois bokk na ci ñu jël zam-zam tamit di la ko jox. Te li ma gën a yem, zam-zam dëkk bi muy ballee muy Makka ak Medina du ñu sangee seen néew zam-zam. Ñu ne def ci zam-zam pour néew bi. Néew zam-zam pour ñun la. Pour ñun ñi nga xam ne ñooy am ay feebar di ko naan di wér. Mais zam-zam du pour néew. Néew ndox lañ koy sangee, ndox ak siddéem ak ndox ak parfum, loolu la islam jàngale. Waaye nga ñëw ñu ne songa ko zam-zam. Ñëw ñu jox la ay saafara yoo xam dañ ciy bind ay xaatim, jox ko nit ki pour mu sangee ko néew. Bokk na ci sangkat néew yi ñiy sang, maanaam di def ay aada, ay léemu ak i jat pour néew bi. Bokk nañ jox leen ay ñaan. Bokk nañ jël cuuraay, siddéem, parfum, lépp dañ ko sangee néew bi, te alors que loolu njuumte la.
Laxasaay ba jox la ab xasida, def ko sa dënn ne moo lay jàllale ëllëg. Xoola caaxaan yooyu. Ay nit gëm nañ ko nag. Lii moom wax dëgg fi Yàlla tombe naa ci. Du benn yoon, yaakaar naa du ñaari yoon, est-ce que du ñetti yoon? Benn bi Thiès la, benn bi ñaar yëpp Dakar la fii. Ñooñ ñi defar néew ba pare sangu ko, góor gi nga xam ni moo dugal loolu sax moo nekk imam ci jàkka ji sama koñ fii, imam ratib bi. Ba ñuy sang néew bi, xaritam la woon, comme morgue bi fees mu ne sama xarit la, dama koy accompagner. Ñu sang néew bi ba pare. Après mu ne ah, seen liggéey bi rafet na, macha Allah, sell na, rafet na. Ñu ne ko jërëjëf, Yàlla Yàlla fay. Bañ demee ba ci laxasaay bi, ci la jékki-jékki ñëwee ne indi benn genre xasida ne moom lay jox néew bi, ne kii xaritam la, doo ko waxoon pour mu def ko ci dund bi. Imaam Mbaye Diop moo ne góor gi yaa ngi commencé yàq liggéey bu rafet bi de. Li ngay def ni amalu ko benn njëriñ.
Dëgg la.
Wallahi nit bu faatoo, boo jëloon kaamil alxuraan suul ko ci dënnam, jëriñu ko. Nit ki li koy jëriñ ci biir bàmmeelam mooy ay jëfam. Jaamu Yàlla yi mu daan def mu sellal ko. Roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looloo lay fekk sa biir bàmmeel di la jëriñ ak yërmande ak Yàlla ak ngërëmam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musulaa wax boo jëlee lii ràngoo ko bu duggee si bàmmeel texe, loolu amul. Dañ koy gëmloo nit ñi di leen nax ay passeport àjjana, waxu dof yooyu. Loolu passeport àjjana fu mu jëm? Yow nit mënu laa, ñun ñu fi ne mënuñoo defar passeport àdduna. Mais da nga mën defar passeport àdduna?
Déedéet.
Fooy dem police jëppal wala géej waaye wala fi nga xam ne fa la ñuy defaree passeport. Maanaam yow sa jëm bopp passeport àdduna mënoo koo defar, amoo capacité bi, amoo timbre yi, amoo feuille yi, amoo passe bi, sañoo ko sax defar. Boo ko jéemoon maanaam di ko falsifier, bu ñu la jàppee da ngay tëdd ji kaso. Léegi nag ñu jël benn kayit dugal ko sa dënn naan malaaka yi duñ la gis ak soo duggee malaaka yi duñ la sañ a laaj ak yi. Am na kuréel gu nekkal li muy wax. Lii boo ko defee malaaka yi duñ la laaj ak malaaka yi duñ la sañ a tontu ak malaaka yi duñ la jege, duñ la gis. Ah, malaaka yi duñ la gis. Wallaay biir bàmmeel malaaka yi buñ la dugalee ba toogal ba war la ginnaaw ñi lay suul, ba ñu xotti suuf si ñëw war laa laaj, dinañ xam ndax malaaka yi dinañ la gis wala dañ lay réere. Kon yooyu njuumte la, ay bidaa la yoo xam dañ koy faral def. Gis néew dara jëriñ ko lu dul ay jëfam yi mu jëfoon yu baax te dëppook alxuraan sunna ak ñaani ko jullit yi di ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yonent bi salaay salaam, benn waa ju naan Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, yéeféer la woon. Kooku yonent bee ko jullee, Abu Jamil. Ba mu koy jullee moo jëloon njiitlaayam sous-vêtement am solal ko ko. Teew ba mu paree Yàlla ne ko mu ngi safara.
Allahu akbar.
Def intervention ndax Omar ibnul Xataab da doon werante yonent bi naan doo fi jullee Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, doo ko fi jullee, doo ko fi jullee. Ñu werante ci loolu ba yonent bi jullee ko ba mu paree, Yàlla lu mu wax? Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Bu jullee ñu mel nii, bul jullee ci ñii ndax ay yéeféer lañ, duñu ak jullit, te bu ko defati. Kon loolu yonent bi jël sous-vêtement am jox ko nit jullee ko, ñu ne ko mu ngi safara. Kon ban passeport àjjana moo lay jàllale? Ban kiit la ñuy def sa dënn? Kaamil alxuraan, ma ne bu ñu ko defoon sa dënn, laxasaay ko sa laxasaay, bu duggee ci biir, bu yàggee si suuf si la kaamil bi di seey. Mais yow say jëf moo la fa mën a fekk, mais du keneen. Kon yooyu njuumte la. Beneen bi bokk na ci bidaay bu ñu la sangee ba pare, yi nga xam ne dañ koy def te jaaduwul te yellul, mooy paa yi ne fa. Yonent bi nee na ñu wax lu rafet ci néew. Laa tasubbul amwaat, bu leen ŋàññi ñiy faatu. Léegi yow nit ki faatu, ñu ne nañ seede, nga nekk fi di fa rencontrer histoire. Te paa yi koy def wallaay duñ sax mën taxaw. Mais bu dëj amee ku ne day jéem. Ñu ne nañ seede, nga nekk fi di fa rencontrer histoire. Te paa yi koy def wallaay duñ sax mën taxaw. Mais bu dëj amee ku ne day jéem a wane boppam. Ku ne day jéem a wane ak fu ko waa ji tolloo. Seede teg nañ nit ki, sang nañ ko, sang nañ ba di jullee. Li ñuy def mooy jullit la, ku baax la, ku daan dox mbokk la, ku daan social la, ku daan mboolem lu baax li mu daan def. Nga ne lii la daan def ak lii, ku baax la, jullit la, ku baax la, ku daan dox mbokk la, ku daan social la, ku daan mboolem lu baax li mu daan def. Nga ne lii la daan def ak lii, ku baax la, jullit la woon, ku baax la woon, ku daan dimbali nit la, ku bëggoon mbokk la, ku daan boole nit ñi la, ku daan benn la jullit. Yemal ci loolu. Waaye da ngay gis nekk fa ñoo daan defandoo lii, ñoo daan waxandoo lii, bañ demee fii ñoo ànd fii, yooyu amul njëriñ. Wallaahi amul njëriñ. Seedeel ni jullit la doy na, ku baax la doy na, ku maanu la doy na. Mais jëmi rencontre ànd fii, yooyu amul njëriñ. Wallaahi amul njëriñ. Seedeel ni jullit la doy na, ku baax la doy na, ku maanu la doy na. Mais jëmi rencontre day ko naan la kii bañ wàccee yaayam sax di ko muur, maa yóbbu jëli woon oto bi, bañ jëli oto bi ndeysaan yaayam muñee na ko fi, def ko fi lii, papaam moo nekkoon lii, moom moo nekkoon ci armée bi, moo ne loolu Amul njëriñ. Seede ku baax la, jullit la, doy na. Buñ seedee ba pare ngeen la waay, imaam bi na leen wax ni ñuy jullee néew. Yonent bi salaay salaam jàngal na ne nii la ñuy jullee néew. Premier rakk nañ tari suratul fatiha, ñaareel bi ñu def salaatu ibrahimiya, ñetteel bi ñu ñaanal néew, ñeenteel bi ñu ñaanal jullit di faati, ñaanal suñu bopp, sëlmal. Bokk na ci bidaay yi ñuy def ginnaaw bi ñu jullee néew ba koy yóbbu nag, sikkar yi ñuy sikkar, di yuuxu ci kaw. Ku nekk ak xeetu air bi ñu ci yor, ak kuréel bu nekk ak xeetu daaj bi ñu ci yor. Ku nekk ak looy jàng, ku nekk ak looy wax. Soo waxee ñu ne lépp a ngi dem ci Yàlla, déedéet, loolu mënta ne. Diine amul pëccoxu. Loolu yëpp bu demee ci Yàlla, kon ban Yàlla la jëm? Yonent bi salaay salaam nee na: laa tuttabiul janazata bi sawtin wala naar. Alayhi salaatu salaam moo ko wax. Nee na bu leen topp di yóbbu néew di yëkkati seen kàddu wala di taali safara. Lii naar yi ñoo ko daan def cee doy. Ñoom ñoo daan yóbbu seen néew di yuuxu ci kaw, di wax, di way, pour ñu xam ne kii ku am valeur la, pour ñu xam kii homme d'affaires la, ku siw la, ku nit ñi jox nopp la. Mu ne laa tuttabaul janazatu bi sawtin wala naar. Sawtu la wax. Bu leen yëkkati li nga xam ne mooy néew, boo leen koy gunge, bu leen yëkkati seen kàddu. Nit ñi nag yemuñ ci yëkkati si kàddu, si ay sikkar. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg bu dul Yàlla. Ban rapport la am ak néew bi? Néew bi nga koy wax, koo koy wax. Li ñuy nekk benn waay rek mooy jékki-jékki yëkkati daaj. Laa ilaha illallah, gaa yi tàmbali. Maanaam gaa yi tàmbali yuuxu topp ci ginnaaw. Li ngay nekk di laa ilaha illallah, bu ku nekk noppi yoon di ñaanal réew bi, néew bi yërmande jéggal. Kon boobaa balaa muy ci armée sax mën nañ koo jéggal. Kuréel boo dem ak xeetu daaj bi ñuy sikkaree. Waaw, kuréel boo dem nag am na xeetu daaj boo xam ne ñuy sikkar, nga gis ni kon différence am na. Ndax kii am na nu mu koy defee, kii am na nu mu koy defee. Mais nu ko yonent bi doon defee, koo ne nii la ko yonent bi doon defee, du la faale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, ni mu daan yóbbee néew, xadisu Barra ibnu Azib bi, xadis bu gudd gudd gudd. Buñ daan yóbbu néew, saxaaba yi dañ daan ne selaw. Barra nee na buñ daan toog day mel ni picc moo taxaw suñu digg bopp. Loolu mooy def jeexital ci nit ñi. Mais nooy yóbbee néew di sikkar ak a way, ñiy nekk seen téléphone. Bu ñu dugg ci armeel xamuñu lu ñu war a ñaan, xamuñu lu ñu war a wax. Da nga ñëw ne ni saraax dugg. Ñii dem toog ci bàmmeel te yonent bi tele woon na toog ci bàmmeel. Ñii dem nekk seen mbiru bopp di waxtaan. Ñii dem di joxe ay dog, te loolu yëpp yonent bi digal leen ko, sant leen ko.
Ñaanu dugg armeel.
Waaw, ñaan dugg armeel: asalaamaaleykum ahla diyaar minal muslimina wal muminin, antum salafuna wa nahnu insha Allah bikum la laaxiquun, nasalullahu lana wa lakum afiya, nga dugg. Waaye boo ci mokk soo ko mënu nga ne asalaam antum salafuna wa nahnu insha Allah bikum la laaxiquun, nasalullahu lana wa lakum afiya, nga dugg. Waaye boo ci mokk soo ko mënu nga ne asalaamaaleykum yéen aji faatu gi, yéen a njëkk a di leen ñaan Yàlla yërëm, yërëm Yàlla jéggi. Te su duggee ci armeel yi nag, bokk na ci bidaay yi ñuy def bu ñuy dugal néeg bi, dañ koy sax fàtte wax. Coow, génne sa tànk, dugal sa càmmoñ, génne sa tànk, ni ci nekk di ci coow, di ci lawti lawti. Te mbir yi war woon demee noonu. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu daan yóbbu néew da daan def jeexital. Léegi da ngay dem robi néew ba ñëw mel ni robi woon kenn.
Wallaahi.
Ndax bidaa yi ci am ñoo bëri, yuuxu yi di déranger nit ñi, di tympaniser nit ñi. Dañuy dem ba nit ñi loolu def si ñoom benn effet. Du def si ñoom benn jeexital. Bu njëkk néew da la daan romb sax, yow nga dawaat dugg sa biir kër. Waaye léegi néew da nga koy suuli ji ba ñëw, ci rob bi sax da ngay ne sa téléphone. Ci rob bi sax da ngay fàtte néew bi, nekk ci leneen, nekk say mbiru bopp. Kon loolu nga xam ne islam léegi tumuranke na. Nga xam ne sunna léegi tumuranke na, te li ko tumuranke mooy innovation yi am ci diine ak yokk yeeg jokk yeeg yëf yëfaan yooyu nga xam ne amul benn njëriñ te jëmalul islam fenn. Bu ñuy suul néew, nañ fàttale nit ñi, bu ñuy dugal néew, bismillah ala sunnati nabi wala bismillah ala millati rasul, ñu yor néew bi ci bàmmeelam. Ay génne sa benn tànk, ñaar tànk, yooyu waxu caaxaan la rek. Bàmmeel normal, laxd wala darax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, su doon moom la ñuy def, pax bi dina xóot xóot boo xam sa ñaari tànk yi dugg si biir. Nii ngeen di jëlee néew bi yor ko ci biir. Mais ñun suñu bàmmeel ci oom lay yem. Moo tax xaj sax mun nañ sulli bàmmeel. Mais li yonent bi wax ci bàmmeel, bu ñu ko defoon, amul benn njabarkat buy dem di sulli bàmmeel. Amul benn njabarkat bu sañ a tëb. Moo xam ñi ne ci nawetaan yi di dem di sulli ay bàmmeel politicien, yooyu yëpp du ci am. Su boobaa nit ñi, ndax pax yi xóot na xóot goo xam ne def nañ ko ni ko yonent bi waxee, balaa ngaa nekk di sulli di jot néew bi, nit ñi fekk la fa. Mais pax boo xam ne sa óom ak sa diggante sa tànk, loolu soriwul. Soo waxee tuuti daj néew bi, def fa liggéey. Ndax bëri na liggéey yoo xam ni ci bopp néew yi lañ koy def. Ay liggéey noob ci saabu yi sangee néew lañ koy defee. Bëgg a tëj gémminu procureur ak avocat, da ngay dem tëb ci armeel, dugal ko ci bopp néew. Te yaakaar naa jamono yi am na ko ko doon wax, procès bu fi amoon, ñu ne ñun ñoo dem sulli ji néew, def fa ab liggéey. Effectivement, liggéey ñi noppeloo nit Ci armeel lañ koy def te ci néew lañ koy def. Bu dee nopp, saabu lañ koy boole, saabu ñuy sangee néew. Jël soowu xaj boole kook seen ñaani, jaruñu si yegg. Jat ko, jat ko, jat ko ba ki ñuy jat, buñ ko nobee bu antoo rek mbir yi dem. Beneen bi mooy li jëm ci wàllum def liggéey ci néew yi. Dañuy yëkkati bopp bi, dugal fa seen liggéey pour kooku noppi ci mbir yi. Lii nag lu ko waral mooy pas-pas yu bon ak ay bidaa yaat ak ay sos. Kon loolu lañu amoon ci kàddu bi ñuy indi, di ñaan Yàlla defal jàmm te defal leen ko ba beneen jotaay. Hada wallahu alam wa sallallahu ala
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool. Mais nag li tax ñu dagg ko mooy programme bi dafa am noo xamante ni ñu ko tëralee woon. Lii nii buuñaa la rek boo xamante ne dañ ko jox mbokk yi, mais tey suñu benn mbokk la ñu fi invité, muy Sidy Nar, ancien rappeur. Lii nii lancement la woon pour wan mbokk yi ne dinañ ci def ay silsila, mooy ay jotaay yu bare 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 bare. Di leen jox dig daje kañ lañ koy tàmbale, incha Allah. Ci Kon ñu def ko chaque
Saa leen pare rek. vendredi baax.
Chaque vendredi, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, chaque vendredi 21 heures fu mu jotee, ñun ñëpp nañ fi daje di partager live yi, di aimer, di tapoter. Su ko defee tomb yu am solo, wallahi dana ko ci jàngale ci mbirum sangu néew.
Incha Allah.
Waxoon naa ne ñu bëri xàmme nañ ko ci, mu nekk ku ci yëngatu ba pare laay laay ci biir. Fu nekk def na fa ay thèmes de formation, te en même temps tam dina fi def pratique. Xam nga yi ay théorie la, mais dinañ def tamit ay jotaay yoo xam ne ay pratique lay doon. Bagage yaa ngi nii, gis nga ko, bañ ne ko ba fii dafay am benn mannequin boo xamante ni pour jàngale ni ñuy sangee néew. Naka noonu tamit yor na fi benn jaag, li ñuy wax jaag. Xam naa ne bu fekkee ne dafa am koo xamante ni daa ragal, bu yeboo na nga daw. Mooy fi ñuy teg néew bi, fi ñuy teg néew bi. Man sax bi ma duggee ci néeg bi, dama xaw a tiit. Dama ne waaw, fii moom yéeme na di néeg boo xamante day am jaag. Xam nga ne lii laa xawla wala quwwata illa billah. Gis nga ko, képp ku génn àdduna ci lu mel nii lañ lay teg. Kon nañu góorgóorluwaat, waajalaat suñu kër gëla ñuy jëm. Ñun fii kenn dëkku fi. Gis nga ko, lii nag lu am solo la. Ahlu sunna, wallahi alazim, ñëpp la ñu yéene jàmm. Moo tax ñuy dugg ci lu nekk, jàngal nit ñi naka la ñuy sangee néew, jàngal nit ñi naka la ñuy robee, jàngal nit ñi seen tawxiid, jàngal nit ñi ñu moytu bidaa, jàngal nit ñi ñu taxawee sunna pour ñun ñëpp ñu texe. Yàlla ñu Yàlla boole may ñu ñu texe. Kon ñu xool Sidy Nar bi nga xamante ni moom lañ fa war a dalal, ndax mi ngi ci ligne bi. Su ko defee ñu jël ko. Sidy Nar, ancien rappeur. Sidy Nar, dañoo waxante woon ak yow 21 heures 45, mais 47 moo jot. Kon ñi ngi jégalu ci gàttanlu bi ci 2 minutes yi nga xamante ni mi ngi noonu. Sidy Nar.
Ñëw ko.
Ah, nekk fi de, ah.
Woo ko. Génn nga woo ko.
Ma génn woo ko.
Jël nga def live bi, da ngay génn rek direct.
Su doo ko woo ci bëri.
Waaw.
Mais am na ay
Mais numéro am fii la nekk. Ah non, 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 xaaral ma xool.
Yaakaar naa sax am nañ conférence le 13. Incha Allah, fële ca Kulli Abdoulaye ibn Moubarak. Am na affiche bu ngeen gis, xoolaale ko. Am nañ conférence bi ñu war a def, association Waajal ñi faatu, le 13 décembre incha Allah, fële ca Kulli Abdoulaye ibn Moubarak, à partir de 9h ba 17h. Oustaz Khadim Ndiaye Rachid, Oustaz Mor Kébé, Oustaz Ibrahima Gueye, Atoumane Samb ak Oustaz Babacar Ngom ñooy taxawee waxtaan yi, di def ay waxtaan yu am solo nag ci jour conférence bi. Aussi dinañ fa projeté ay vidéo sang néew ci langue Sénégal yi am, moo xam ci séeréer, moo xam ci pulaar, ci joola, ci saraxule, ci soose. Dinañ def li nga xam ne mooy pratique, wan leen ay vidéo yoo xam ni ci làkk yooyu lañ koy def, def ko ci séeréer, séeréer siin, séeréer saafeen, ci pulaar, ci pël, ci soose, ci joola, ci saraxule. Mooy isa maaw bi moo ñëw ani soxoma ak yooyu, ani suuf amuxu, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci def ay vidéo yoo xam ni nit ñi déggul olof dinañ ci jot. Bu ko defee ñu mën cee jëriñu bu baax a baax, ak ñu nekk ci sous région bi. Ñaan nañ Yàlla daal mboolem xeetu làkk yi am, Ñu former ay nit bañ def ay vidéo yoo xam ne ci seen làkk, ñu def ci ay séminaire, def ci ay vidéo ni ñuy sangee néew, def pratique bi, théorie ak pratique, def ni ñuy laxase. Bu ko defee buñ ko publier ci internet bi, du ñàkk ñoo xam ne mosuñ koo xam, dégguñu wolof, jot ci. Am nañ français, am nañ arabe, am nañ anglais daal, yaakaar naa des na aussi, war nañ def aussi tamit anglais. Bu loolu weesoo daal, ñu ngi leen invité ci programme bi, ñu ne Sénégal, yéen ñi ne Europe, ngeen jàpp ci journée bi, ñoom Bintu Mohamed ak ñooñu. Journée lay doon ndax Xaadim Yaa Rachid moo war a waxtaanee asmaa u janna wan naar, turu àjjana yi am ak safara ci alxuraan, wax leen yan àjjana ñoom ak yan safara. Oustaz Bagar Seck def pratique démonstration. Oustaz Mor Kébé wax ci innovation yi am ci mbirum néew, mooy dog yi ñuy joxe, këf këfaat yi ci bokkul te ñu bëgg cee boole. Su jàllee, Oustaz Babacar Ngom wax àtteeb dem ci armeel ak taxawaay bu jullit war a am ci armeel ak yu ci aaju. Ñu dem añ, julli añ, naan was ataaya ak jus. 15 heures, Oustaz Atoumane Samb ñëw wax ci différence bi am ci islam ak yeneen religion yi, ni ñuy waajalee seen néew, ñoom niñ koy taxawoo. Pikine lay amee incha allah. Maanaam différence bi islam di toppatoo ay néew ak yeneen religion yi, ñii dañ lay jël di la taal def la cendre, loolu doo fekk ci islam. Ñii jël la sànni la ci géej gi, ñii jël la sànni la ay mala di la lekk. Mais islam da ngay faatu ñu sang la, sang la, jullee la, parfum la, denc la, ñaanal la Yàlla. Mais yeneen religion yi dañ lay jël di la maquillage, di la monter ay xef, di la monter ay wee, di la poudre, di la passer, di la solal ko sa robe.
Salaamaaleykum. Sirinar, envoyé nañ la invitation. Soo mënee yéeg waaye Sirinar. Daa mel ni yéeg na ah. Macha Allah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar Sirinar. Macha Allah.
J'espère que yaa ngi am jàmm bu wér.
Taalal caméra bi ñu.
Oui. Si nice.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeb doole. Waaw, xaw naa yéex a dugg si nag.
Amiin. Waaw, non, là ba amul benn problème. Ñun sax ñu ngi la doon xaaraale, fekk ñu ngi nekk ci benn programme.
Si, waaw, maa ngi déglu. Ay ay.
Yaa ngi ko doon déglu.
Ouais, maa ngi doon teewlu waale nii ci suuf.
Naka njaboot bi la?
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Naka njaboot bi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Petit.
Temps yi moom, temps yi li gars yi di wax
Ah.
Yaa yëngal génn. Mais temps yi gars yi di wax yaa yëngal génn bi, temps yi daa mel ni yaa yëngal génn bi.
Mbaaru déggal instant bii de maay mooy loolu, gém bi du ma si dara.
Macha Allah, non, sa taxawaay am na ci solo nag vraiment.
Bilaay bilaay.
Vraiment.
Mais j'espère que tey moom réseau bi baax na quoi.
Kon waa instant bi réseau bi baax na, mais mi ngi doon daw ak ñëw nii rek. Mais ni mu mel nii baax na.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Suñu waxtaan bi amoon na solo lool, mais réseau bi moo doon daw.
Si.
Moo ko xaw a yàq tuuti.
Si, gis naa loolu.
Sax maa ngi gis yenn sufiyanke yi di ñu jéem a classe naan ñu seen réseau sax baaxul. Liggéey tey nag.
Gars yi moom, sant borom bi, gars yi moom luñ mën def moom ba jéem a jafandu si benn affaire dañ ko def. C'est parce que xam nga dama toxu temps yi nii, doon demander Orange à ce que ñu ñëw branché, mais seen nœud de raccordement bi fii si koñ bi moo fees quoi. Du coup damay obligé xaaraat ay 2 semaines, affaire yooyu. Donc wifi voisin bi sax laay utiliser nii, moo tax su ma nekkee si studio bi fële na le day kii quoi, genre wifi bi du am doole foofu quoi. Mais su ma ñëwee fii nii ci salon bi dina am doole, alors que salon bi aussi jab bi mooy xam nga c'est pas encore complètement meublé, du coup mooy waral day xaw a aw tuuti quoi, mooy loolu.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Kon defe naa war nañu mën a tàmbale.
Ayca, bismillah, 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 bismillah.
Mbokk yi, kon alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man la seen mbokk Abou Jamil, ñu ciy dalal suñu mbokk bi di Sidy Nar. Mu nekkoon nag ancien rappeur comme ni ñu ko xamee. Temps yi nag mu nekk di def liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo. Mooy lan? Mooy feeñal dëgg ba pare tam di suufeel caaxaan. Te loolu warugaru bépp jullit la, ndax Yàlla loolu la ñu taggee. Yàlla dafa wax ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Mu ne yéen de yéenay xeet bi gën ci xeet yi, à condition ngeen di digle lu baax, di tere lu bon, ba pare boole ci gëm Yàlla. Gis nga, ci lancé boobu la ñu nekk. Moo taxoon waxoon naa leen naka laa def ba xamanteeg moom. Man képp koo xamante ni da ngay wax ci Alxuraan ak sunna, di ko dëggal, di wàcce bidaa, di suufeel bidaa, di suufeel bokkaale Yàlla, kooku su ma la gisee damay kontaan. Nu ma mën a def pour mën a jàpp ci liggéey bi, dama koy def. Di leen jox dig daje suba sax wala ginnaaw suba. Oustaz Omar Diallo war na fay ñëw, ñu waxtaanee tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngo kon Sidy Nar, ginnaaw boo nuyoo mbokk yi, tey damaa gis vidéo bu am solo boo def, ñu njëkkee foofu noonu.
Tey de
Mooy ci waa ji di Ibra Faati. Tey la su man tey laa ko gis daal.
Si, tey la kay, tey def naa sama Vidéo sànq rek yàggul quoi.
Vidéo bi tey laa ko gis. Mais oustaz, waaw, ok, mu gis naa ko. Man moom say vidéo du ma rëcc. Day am solo moo tax.
Incha Allah.
Dama bëgg vidéo boobu ñu taxaw ci, def ci taxaw seetlu. Ndax oustaz Alpha dafa wax ne sëriñ bi dafa bind ne moom naka lan la bindati sax moom, xam nga moom li muy bind daa
Dafa wax ni sëñ bi dafa wax ni fekk na xare Badar.
Naam, waaw, dafa wax ne xare na, fekke na xare Badar. Loolu nag moo du moom rek moo ko njëkk a wax. Moom nee na fekkee na xare Badar. Nee nañ tamit kële na la tudd Babacar Sy fekkee na xare Badar. Déggaat naa beneen vidéo ñu ne Ibra Fall fekkee na xare Badar. Ma ne xanaa kon Sénégal moom contingent lañ yebaloon. Ah.
Comme ni ñu defoon tubaab yi. Bon, en tout cas asalaamaaleykum. Di nuyu yow Cheikh bi.
Dañoo defoon renfort.
Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci live bi. Voilà, di santaat ak ngërëm ci invitation bi quoi, parce que comme nu mu koy waxee chaque jour, bu la neexoon mën nga invité ñeneen, mais bon, man moom yow xam nga nu mu demee quoi. Donc saa soo ko bëggee, bu soobee Yàlla dañ koy def. Waaw, suba, ginnaaw suba, ginnaawaati suba. Léegi nag bu fekkee question de Ibra Faty ak vidéo boobu noonu mu def, yaakaar naa son bi tamit nekkul di voilà quoi di jaay près, yaakaar naa mu ngi ñëw normal. Bon, bref.
Non, baax na.
Bu fekkee pour vidéo bi ak Ibra Faty, bon, moom Alpha lu mu wax ak moom lu mu wax, je peux dire benn la quoi, parce que bu fekkee yow da nga ni sëñ bi moom moo ni carrément Yàlla boole na ko si ñi doon xare Badar, si je ne me trompe pas, parce que daf ni carrément Yàlla attesté na ni moom il fait partie des gens du Badar. Donc bu fekkee Yàlla dafa attesté déjà que ni yow da nga bokk ci ñi xare Badar, mooy soit yow da nga fekkee xare Badar, wala boog nga am neneen noo xamante ni noonu la fa Yàlla dugalee. Léegi problème bi nekk foofu noonu mooy tey jii nii, même su fekkee Alpha dafa juumoon tey, suñu supposons ñu ni Alpha dafa juum quoi, Alpha nu mu dafa juum, ni mu ko tekkee baaxul, parce que Ibra Faty loolu lay essayer di prôner quoi. Mais tey su fekkoon Alpha dafa juum, la question qu'on va se poser mooy nan la Serigne Touba jotee message boobu noonu fa Yàlla? Est-ce que Yàlla dafa yebal Jibril, ce qui est impossible? Est-ce que Yàlla daf ko wax yow direct de Yàlla à Serigne Touba? C'est impossible. Ñëwul ci benn xadis, parce que Serigne Touba du yonent, ñun xam nañ loolu noonu quoi. Léegi Serigne Touba nan la mënee am confirmation que ni Yàlla moo ko wax? Parce que Yàlla moom moo wax ci Alxuraan que ni maanaam bu fekkee nit ki dafa ni Yàlla moo ko inspiré ci quelque chose, Loolu c'est valable, loolu c'est valable, islam validé na ko quoi. Maanaam yow nit, wax yow mën na bañ a wàcc ci yow, dara mën na bañ a wàcc ci yow, mais Yàlla mën na la inspirer à ce que nga def des bonnes choses. Et Yàlla li mu lay inspirer du waroo ak alxuraan ak sunna. Loolu ñëpp xam nañ ko, pour man loolu leer na quoi.
Dëgg la.
Léegi yow nan ngay mëne yonent bi nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam, moom mu ni moom xamul en quelque sorte subaam lu muy nekk quoi. Maanaam moom xamul lu nëbbu, xamul subaam lu muy nekk. Loolu noonu xadis bu leer nañu la, Buxaari moo ko indi. Léegi segam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu nga xamante ni moom moo wax loolu noonu, confirmé wul ni moom xam na luy xew suba. Léegi naka la Serigne Touba mënee wax ni Yàlla moo ko attesté? Loolu amul jullit buy dund si kaw terre nga, yaa xam nga nekk yonent, yaa xam koo munti nekk. Non, boo attesté loolu noonu rek, wax nga lu la Yàlla wax loolu quoi. Léegi Serigne Touba, confirmant d'attestation boobu noonu, fan la ko jëlee? Mooy tey jii nii, comme nu ma ko waxee, su fekkee Alpha moom moo juum si explication bi, si traduction bi, donc Serigne Touba nan la def ba jot wax jooju noonu? Léegi loolu noonu mooy firiwaat encore une fois que ni mag ñu si bëri Sénégal, mais ay jinne ñooy wax ak ñoom quoi. Jinne mooy ñëw ni la ana peut-être ana rasulullah, patati patata, wala ngay wérd, parce que gars yi li ñu comprendre mooy, gis nga booy nekk di wérd, di wérd, di wérd, di wérd, di wérd, di wérd, dëkk xam nga comme xëlwa, gars yi ñu koy waxee, di wérd pendant une trentaine de jours, ces genre de choses là, nga xëy un bon jour, seytaan xam ni carrément, parce que day yebal ay ndaw si yow, seytaan ñëw ni la carrément ana, je sais pas, ana allahu wala ana rasulullah, parce que gis naa ne yow lu ngay wérd affaire yooyu noonu am na solo, moo tax tey jii nii mu ñëw jaaxaarloog yow, bon, wax la ay mbir quoi. Après nga ni voilà, man Yàlla moom feeñu, Yàlla moo wax ay mbir, nga jàpp ni loolu la, nga bind ko. Après léegi nag taalibe yi ñëw gëm loolu noonu, après jàpp ni loolu noonu moo nekk, ñoom ñëpp ñuy gobe loolu noonu di dem. Mais yow jullit bi kay da ngaa war a vérifier est-ce que loolu noonu am na wala amul si alxuraan ak sunna. Bu fekkee am na, nga jël kenn. Bon, man ku la neex mën nga ko topp quoi, mais boo koy topp, topp ko ak xel bu sell. Xel bu sell mooy tey liñ la wax en tant que jullit, demal nga vérifier. Soo vérifier mu dëppoo ak alxuraan ak sunna, bon, jëlal quoi. Soo vérifier dëppoowul ak alxuraan ak sunna, mais bàyyi fa, jarul nga koy ñëw di ko jéem a layal, mais di wax des choses yoo xamante ni, mais après tu vas te dire est-ce que ñii am nañ ay xel wala est-ce que dañ leen jox café def ci ay mbir ñu naan ko et puis fa naaw, wala qu'est-ce qui se passe quoi. Moo tax après je me dis bon, gars bi de toute façon, comme ni ma ko waxee woon, yaakaar naa bi ñuy def vidéo ci Alpha, instant bu ñu ko invité woon, Alpha du am jotu di leen tontu, mais man mii nii nga xamante ni man mën naa leen tontu, dama leen di tontu quoi, voilà.
Réseau bi mi ngi daw.
Ah, mi ngi daw si man de ah.
Waaw, léegi rek, léegi léegi rek la ba yàggul.
Ok.
Mais bismillah, fadal.
Bon, comme je disais, bon, le gars moom il est juste malade, donc dafay nekk di jéem a layal des choses yoo xamante ni moom xam na ni carrément c'est pas layalable, mais daf koy essayer, je sais pas, pour après di mën di encaisser murit yi wala muy mën di encaisser, je sais pas kii, mais lu muy wax moom moo gën a xam ni nekkul. Moom si jëmi boppam xam na ni loolu noonu mënul nekk. Bu fekkee jàng na dëggantaan, lu muy wax mu ngi si moom quoi. Donc pour man gars yi dafa am lu leen di jox, loolu noonu moo leen di wax loo quoi, mais waxuñu ndax seen axulaahi taala quoi. Mu ngi noonu. Ibra Fati, il est malade.
Dëgg la, vidéo boobu sax yor naa ko fii, xaaral ma teg ko tuuti, man war na.
Bismillah.
Dafa mel ni sa réseau bi day daw de.
Non, muy baax si man, maa lay dégg.
Ma ne.
Waay waay, vas-y, vas-y, vas-y.
Ah, ok, ma ne vidéo bi yor naa ko fii sax, mais dama ana vidéo bi. Li si jiitu mooy, waaw, vidéo baa ngi nii. Nañ déglu.
Allez, bismillah.
Weddi wàlliwu Yàlla baaxul, mais wàlliwu Yàlla boobu noonu, bu fekkee moom wàlliwu Yàlla te li mu wax Yàlla àndu si moom, Yàlla wax ko, léegi loolu noonu lan lañ ciy wax?
Mu ne shahida Allahu bi anni waaxidun min ahli badrin wa xaafa minni jaaxid.
Cheikhul Khadim. Waaw, léegi yow bayit boobu da ngaa weddi li Sëriñ Tuubaa fekkewul Badar.
Waaw, dama ko weddi, waaw.
Waaw, léegi loolu foo ko teg?
Ah, fi ma teg mooy bokkul ci ñu fekkee Badar, bokkul ci saxaaba yi fekkee Badar.
Déedéet.
Boobu te boobu juddoogul.
C'est que marocain balaa mën a fenal sëriñ bi, il faut mu waxal ko lu mu waxul. Xam nga ne shahidallahu, Yàlla seere na ne bi anni naka man Sëriñ Tuubaa waaxidun kenn laa min ahli badrin ci waa Badar. Loolu mooy fekke naa xare Badar. Ay Alpha, bàyyil fen Yàlla
Mais moom li mu wax fii nii, lii caaxaan la. Moom bu ne kenn laa ci xare Badar, ci waa Badar, laa xawla wala quwata illa billah. Xare Badar, ñooñu lan moo tax ñu tuddee leen waa Badar? C'est parce que dañoo xeex ci xare bi. Moom fii lan la fi weddi Alpha? Lan la fi weddi? Nañ ñëwaat, nañ ñëwaat.
Weddi Moom dafa confirmer sax li Alpha wax de.
Xaafa minni jaaxid.
Cheikhul Khadim. Waaw, léegi yow bayit boobu da ngaa weddi li Sëriñ Tuubaa fekkewul Badar.
Waaw, dama ko weddi, waaw.
Waaw, léegi loolu foo ko teg?
Ah, fi ma ko teg mooy bokkul ci ñu fekkee Badar, bokkul ci saxaaba yi fekkee Badar.
Déedéet.
Boobu te boobu juddoogul.
C'est que marocain balaa mën a fenal sëriñ bi, il faut mu waxal ko lu mu waxul. Xam nga ne shahidallahu, Yàlla seere na ne bi anni naka man Sëriñ Tuubaa waaxidun kenn laa min ahli badrin.
Dégg nga ko, nee na moom Yàlla seede na ne moom kenn la ci waa Badar, te du loolu la wax.
Waaw, léegi moom li Alpha wax, li Alpha wax, genre différence bi mooy Alpha dañuy fekkee, moom mu ni bokk na.
Moom loolu la wax.
Mais léegi Serigne Touba moom, bokk ak fekkee, lan mooy différence bi?
Lan mooy différence bi?
Nan lay bokkee si waa Badar? Nan la siy bokkee bu fekkee fekkewu ko? Nan la siy bokkee?
Te fekkee
Te fekkewu ko.
Te fekkewu ko, kon dafa dawoon jour boobu.
Ibra Faati moo xamul fu muy taxaw, parce que moom déjà bu fekkee Alpha lay jéem a corriger si ay baatu arab, mais Ibra Faati fii nii lañ ko fi fii lañ ko fi defee live tons, muy wax ay wajuhaha ci kanamu ñëpp.
Non, dégg
Alpha ni ko carrément du wajuhaha, wajuhahu la, maanaam comme xameewul singulier xaw ma féminin ak masculin.
Dëgg la.
C'est comme si par exemple tey ngay jàng français, nga ñëw nga ni la, bon, ñu bind le femme, yow nga ñëw lire le femme. Léegi yow ki nga jàkkaarloo ni la non, non, du le femme, la femme la ñuy wax. Yow ngay insister sur le femme, di insister, di insister, ba yow nga dem ba ci biir nga ne ah non, ki bind lii nii moom moo juum quoi, mais moom moo bind le femme, moo tax ma lire le femme. Mais yow su fekkee jàng nga, ah, su fekkee jàng nga, xam nga, mais bu ñu bindee le femme, yow nga ñëw lire le femme, après ñu ne la non, non, la femme la ñuy wax, mais automatiquement bu fekkee xam nga, da nga naan oui, on dit pas le femme mais la femme la ñuy wax automatiquement.
Dëgg la.
Mais il l'a pas fait. Fa la nekk di weranteeg Alpha, di weranteeg Alpha, di weranteeg Alpha ba sa cappaandaw ba muy soog a wax non, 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 kon ki bind lii nii moom moo juum. Léegi yow après nga ñëw nga ni da ngay corriger Alpha ci ay baatu arab. Ibra Faati moom il se fout qui?
Vraiment. Beneen bi ma wax la leen mooy que ne li ñu bëgg a layal mooy que ne sëriñ bi fekke woon na xare Badar, te boroom xam-xamu siira yi ñëpp indi nañu ñi fekkee woon xare Badar seeni tur ñëpp, te turu sëriñ bi nekku ci.
Et sëñ bi 1800 et quelque la judd, je pense.
Waaw, ba pare. Ba pare en même temps loolu tamit dafa amaat beneen pas-pas bu bon boo xamante ni dafa nekk. Mooy pas-pasu tanaasuxul arwaax, mooy jàpp ne ni mu nit mën naa dee ba pare dekkiwaat wala ruuwam demaat tuxuwaat feneen. Loolu indu yi ñoo ko gëm. Loolu bokkut ak lislaam dara. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wax ci aaya bu leer naññ ci ñi nga xamante ni dañoo sàgganoon nekk ci lalu sukuraat di waaj a génn àdduna. Yàlla nee na ñooñu dañuy wax ne rabbirji'uuni, yow sama borom delloo si ma ci àdduna, ngir lan? La'alli amalu saalihan, ngir ma jëf-jëf ju baax, fii ma taraktu, ca la ma weesu. Ñoom Yàlla lu mu leen di tontu: kalla innaha kalimatun huwa qailuha, lii de wax la boo xamante ni yéen a koy wax rek. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun, yéen de fii ngeen di tëdd ba keroog bés bañ leen di dekkil. Xanaa lii leerul?
Lu leer.
Caaxaankat yi, Ñoom daal mën nañu wax nii rek ni nit ku dul juum amul, waaye fil xaqiqa ci dëgg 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 ñoom jàpp nañu seen sëriñ day juum. Loolu mooy li am.
Non.
Bu fekkee amoo looy wax foofu, ñu dem ci leneen.
Non, gars yi kay dañu yebaate rek, dañu yebaate rek, dañu yeb Yàlla rek. Am na benn vidéo boo xamante ni amaana peut-être suba laa koy publier wala gannaaw suba incha Allah, wala bon, suba lu samedi, soit suba wala gannaaw suba, si benn vidéo Serigne Sam boo xamante ni mu ngi insinuer comme ces genre de choses là. Mais après tu vas te dire: mais subhanallah, ñii fan lañ nekk, ñun ban monde lañ nekk quoi? Xanaa kay di ñaan wala boog yaakaar naa ni ci volet boobu noonu Serigne Touba woo Serigne Sam ak ñeneen ñu nga xamante ni bind nañ des choses yoo xamante ni weñ bu si dal dee wala buñ ko ñemee ñu ne dañu bokkaale si loolu, xanaa ba ñuy dee wala avant ñuy dee tuub nañ si loolu noonu. Man de loolu laa leen di ñaanal quoi. Waaw, te nag taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk jamono jii nii, safara metti na de, metti na trop, sax na trop. Donc ku si mën a tuub balaa ngay faatu, yàllaaw jéem a génn si wax yooyu noonu, ah, jéem ko def. Sëriñ si dee nañ ba pare de, instant bi ñun ñoo fi desagum, ñun ñoo amagum atu bi quoi, voilà.
Macha Allah. Am na solo. Léegi xam naa ñu ñëw ci beneen tomb. Mooy que ne man damay gis say publication. Te dafa mel ni junjoon nga ko fii, da nga bëgg waxtaanee wala kuy di déglu kuy wax ci mbiru mariage ak yu demee noonu. Loolu dama ko def, dama def remarque boobu noonu ci say vidéo yooyu faral di publier yi nga xamante ne ahlu sunna yi ñoom ñoo ciy def waxtaan yooyu noonu. Lan moo ko waral ak yu demee noonu, problème yi nekk ci mariage, wala des fois nit ki naka lay def pour améliorer mariage am, moo xam góor, moo xam jigéen, ay conseils yooyu noonu damay gis nga koy faral di publier. Lan moo tax ngay def sélection boobu noonu?
Bon, parce que déjà, de toute façon, bon, soo nekkee góor wala nga nekk jigéen, am na benn âge boo xamante ni boo fa tolloo, am na yenn moyens yoo xamante ni boo ko yoree, islam daf lay exiger nga marier par force quoi. Donc mooy tey jii nii pour ñu mën a continuer di, na laa koy mën waxee, di mën yokk njabootu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Donc il faut nit yi di marié wu quoi. Donc voilà, di am ay doom, di leen teg si siratal mustaqim, ainsi de suite, ainsi de suite. Et si biir loolu noonu da ngay gis ni Sénégal instant bi nii, bon, mariage yi dañ ko commencé di banaliser quoi. Donc et parents yi su bëri aussi Sénégal duñ xamal seen doom yi mariage carrément nan la war a demee, nan lañ ci war a sëyee, nan nga war a comporté woo ak sa soxna, nan nga war a comporté woo ak sa jëkkër, bon, nan nga war a comporté woo ak peut-être sa ay, voilà quoi, nan nga war a mën a tenir sa ménage quoi ba mu jaar yoon. Parents yi su bëri duñ si wax ak seen doom yi. Bon, la plupart bu la siy wax, dañuy bàyyi ba nga bañ mayee la ba pare, ñu touché la ay 2, 3 mois, affaire yooyu noonu. Après je me suis dit: bon, pourquoi pas di partager yenn affaires yi, parce que Sénégal, bon, mariage yi nu mu demee ñun ñëpp xam nañ ko quoi. Góor ñi la plupart dañuy def lu leen neex, jigéen ñi aussi dañuy def lu leen neex, parce que ñu si bëri ay mariage yu Hollywood la ñuy gis, mariage yu nekk si télé yi, ces genre de choses là. Ñoom ñu jàpp ne loolu noonu mooy dëgg et puis noonu la ñu war a doxalee quoi. Donc man de ma part, pourquoi pas tamit su fekkee damay def ay vidéo, mais may jéem a toucher volet boobu noonu nga xamante ni tey jii nii ni nga xamante ni ñun moom la ñu war a marié woo pour mën a tenir suñu mariage, pour mën a tegu si siraatal mustaqim bi, en tout cas marié wee comme ni ko Yàlla bëggee. Donc ma koy jéem a partagé waale. Et parfois aussi, pas parfois, mais chaque instant boo publier vidéo yooyu noonu, mais da ngay gis ñoo xamante ni de l'autre côté ay soxna, la plupart en tout cas ay jigéen lay nekk, ay femmes yoo xamante ni la plupart tamit dañuy marié wu, dañuy ñëw di la exposer seen ay problème, di la wax xam nga dañuy dundee ak affaire yooyu noonu. Oh, micro bi, ah.
Connexion bi.
Ok.
Connexion bi, waaw, mi ngi xaw a.
Ah ouais, bon.
Waaw.
Donc comme ni ma waxee woon la.
Grain tuuti rek.
Ah ouais, day grincer.
Da doon def grain tuuti. Waaw.
Ah ok, mais instant bi nice.
Waaw, si bismillah, eggali.
Voilà, donc et la plupart boo defee loolu noonu, da ngay gis ay soxna yoo xamante ne dañ lay envoyé message di la expliquer seen ay ménage nu mu demee, seen ay jëkkër ban comportement lañ amee ak ñoom, ces genre de choses là. Donc moom may gën a pousser à ce que parfois tamit may gën di mën di publier, vu que dina ba léegi.
Ba léegi day dagg.
Waaw, ba léegi, ba léegi, ba léegi, te li ngay wax dafa am solo.
Je sais pas c'est quoi le problème.
Nee na dafa am ay soxna yoo xam ne dañuy envoyé message di ko apprécier.
Bon, dañuy envoyé message di apprécier en quelque sorte. Am na ñoo xamante ni tamit dañuy envoyé message di la wax li ñuy dund ci seen ay ba. C'est bon, ah? C'est bon.
Waaw, c'est bon.
Ok, donc dañuy envoyé message di la wax li ñuy dund ci seen ay mariage. Ñi tamit di la envoyé message, xam nga, di apprécier vidéo yi ak ces genre de choses là. Donc da ngay gën a xam ni tey jii nii ñun, en tout cas sénégalais yi, problème bi ñu am dëggantaan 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 mooy problème mu mariage quoi. Parce que tey jii nii, bon, gars yi su bëri da nga leen gis tey jii nii yaa am na ay agression, am na ay boo yoo xamante ni si, bon, nañ ma baal si moo bi, si internet bi la ñuy nekk di ŋàppee ko, di def ay affaires yoo xamante ni doo comprendre quoi. Tey su fekkoon seen yaay yi ak seen papa yi amoon nañ benn position bi wala posé woon nañ, amaana du ñu mel noonu quoi. Tey jii nii am na suñu bëri ñoo xamante ni bu leen seen papa yi wala seen yaay amee woon ci sunna, amaana duñ fi nekk tey jii nii di glorifier sëriñ yi ci kaw Yàlla suñu borom wala ci kaw yonent bi quoi. Donc pourquoi pas partager ay vidéos pour au moins éveiller conscience ñenn ñu nga xamante ni bëgg nañ éveiller seen conscience, ñu xam ni kat lii la Yàlla wax ci mariage, nii lañ ko war a defee, fii lañ ci war a teg suñu tànk. Comme ça, bon, comme ni ma ko waxee, ñi ci bëgg a xam ñëpp daal ñu jaaree fa xamee fa loo xamante ni peut-être xamuñu ko woon avant, peut-être avant ñuy seetaan vidéo boobu quoi. Donc loolu moo ma gën a poussé à ce que may partager ay vidéo yoo xamante ni ça parle de mariage pour yenn ñi si mën si jàngee quoi, voilà.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Yal na Yàlla barkeel. Xam naa ma parce que bii passé am na yenn mbokk yoo xamante dañ ma doon wax ne ma ñoom amoon nañ ay question, mais mayuma leen woon temps ndax suñu waxtaan bi dafa guddoon ba laajuñu seeni question ak yu demee noonu. Ma ne kon tey xaaral ma teel a tijji ligne bi, su ko defee ñu Ñu may, parce que tamit am na ñoo xamante ni dañuy am question yoo xamante ni day tax waxtaan bi gën a mën a tijjeeku mi ngoog.
Bismillah, bismillah.
Kon mbokk yi, ki mooy Sidy Nar, nekkoon ancien rappeur. Vidéo bi nga xamante ne moom moo fi jàlloon wala jotaay bi fi jàlloon, képp koo xamante ne bëgg nga ko suivre, mën nga dem YouTube Daaru Sunna TV, Daaru Sunna TV. Foofu noonu après dinaa wane titre bi naka la demee ci woon sax, naka lañ ko titré woon, pour ku koy rek mu nekk lu yomb. Mais mbokk yi, nañ tapoter parce que maa ngi jéem a jël nit ñi, mais mënumaa fexe ba jël nit ñi ndax
Waaw, gars yi ñu tapoter ko.
Yëkkati gars yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Axi fillah, xayaakallah, ñu ngi leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, dafa amoon problème fii ci man, si man la woon.
Ah, ok.
Problème. Waaw. Léegi yaa ngi dégg léegi. Kon xaaral ma, kon mbokk yi mën nañ tapoter rek, su ko defee ñu mën a wéyal mbokk yi.
Waaye sànq info moo yéegoon, dafa mel ni de info muy ci suuf. Diouf. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaye fi la waree delloo siyaar.
Yaa ngi dégg?
Dégg mu bu baax. Merci, delloo siyaar bu wér a wér kay. Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu leer.
Dafa mel ni
Jaajëf, jaajëf. Xam nga nu mu demee noonu, wàcc na de.
Ñaar. Xam naa kii bi dafa xaw a mel ni.
Réseau bi si man dafay kii nii, ah, dafay bëgg. Waaleykum salaam info. Amin, amin. Nu mu demee noonu?
Mais est-ce que duñu fay live bi taalaat ko?
Waaye dafa mel ni kon est-ce que gars yi ñoo koy signalé?
Moo tax live bi dafa xaw a mel ni.
Non, mbokk yi ñooy tapoté, dafa mel ni gars yi ñoo koy signalé kon.
Mun naa am.
Na gars yi tapoté. Waaye live bi dañ koy signalé, na gars yi tapoté. Kon gars yi tapoté leen ngeen. Gars yi tapoté leen. Non, non, mun nga yéeg bu la neexee. Ah, ok. Gars yi ñooy tapoté rek. Gars yi bu ñu koy signalé noonu lay demee quoi, live bi day jékki-jékki di jaay rek. Sinon chef bi, su la neexee mun nga ko dagg tamit, kiiwaat ko quoi, mu ñëw. Waaw. Waaw, Diouf.
Mu ne ma kii.
Macha Allah. Lu leer. Lu leer.
Sirina. Ma fay live taalaat.
Si. Bon, man, je pense pas que, bon, je le dis, hein, je pense pas que dañuy noonoo ak mag ñi quoi. Mais aussi su fekkee dama juum aussi, mun nga ma rectifier. Tey jii nii yow d'accord nga par exemple, dégguma. Waaw, yaa may dégg, yaa may dégg.
Ñëwaat na, ñëwaat na. Salaamaaleykum. Sidna.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maa ngi dégg de, maa ngi dégg.
Dafa am koy waxal wala?
Waay, Diouf dafa yéeg de, ah, déggoo ko yow, déggoo ko.
Non, ñun gis ñu ko sax, affiché wul fii.
Ah ouais.
Moo tax ñu bëggoon a.
Non, mais mun nga tëbal kon nga ñëwaat, mun nga ko tëbal après nga kiiwaat ma dugaat.
Fay live bi après taalaat. Wala léegi baax na.
Bon, man maa ngi lay dégg en tout cas.
Waaw, parce que gisuma kenn ku gisuma moo tax.
Sa waay wàccaat na léegi quoi.
Kon mbokk yi, ñu ngi taalal live bi léegi.
Aïcha.
Gisuñu ko.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.